Ci pexam jigéen la lépp tàmbalee. Jigéen gi tuumaar gor ba waral deret tuuru, ay bakkan yu bari wadd, ba yeneeni jigéen sax ñàkk ci seeni boroom kër, ay mag ràkk ci seeni rakk, ay wayjur ñàkk ci seeni doom ngir pexem jigéen. Ba sax da ngay jépp jigéen ñi, yaakaar ni jigéen ñépp ñoo yam. Ci jamono boobu am na beneen jigéen bu nekk ci wet gi bu wane ni jigéen ñépp yemuñu. Ambu ba diis di jaabante tribunal ak këram, ñàkk ci liggéeyam, mënoon a jaay ngorom ndax jombul ni doonoon ko ci di xaalis bu bari, mu yamale wax dëgg ak tëdd kaso. Dalal jàmm ci sunu seen YouTube Moustahine 46. Bul fàtte abonné wu ci compte bi te nga like vidéo bi, mooy baaraam bi def nii. Bul ko fàtte partagé ngir ku nekk mën cee jot. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Gis neen ni ngeen di toppee compte bi di ci abonné wu ci ay fan yu néew. Bi nu tuumaalee Ousmane Sonko ne dafa violé Adji Sarr, tuumaal na Ndeye Khady Ndiaye ne complice la ci viol bi, tere ko liggéeyam, liggéey bi mu daan liggéey di ci suturlu moom njabootam dañ ko ko tere. Bi muy am doom, bu la ko dee nettali lu metti lay doon ci moom. Ci jamono boobu beneen jigéen bi mu ko séqal mi ngi féete ay anniversaire am ak di doxi ay soxlaam, nekk ci kaaraangeem. Moom mënul daw, mënul génn réew mi.
Bu ma dawee, fan laa jëm?
Boole jaaxle ak tiitaange ci kanami nawleem, ci kanamu ñi ko bëgg ak ñi ko bañ. Amul benn doole bu dul weddi, ñiy gëm-gëm, ñiy weddi weddi. Mu toog ba keroog Yàlla di ñëw ak dogalam.
Maa ngi waat si Yàlla suñu borom bi ne liñ may wax dara laa ci xamul, dara laa si jegewul. Ku taxaw tribunal nga gëñ si sa ëmb bi nga ëmb, nga xam ne li ngay wax dalaa ñor.
Li gën a metti ci àdduna mooy gor bu taxaw di wax, mu leer na ni li ngay wax dëgg la, nga yegg ci di waat bay waat ci ëmb bi nga ëmb ci sa biir. Te it ñi ngi ko séqal dunu mas a dellu ginnaaw, dunu mas a reculer. Saa yu nekk ñi ngi lay jaay doole ak di weñ sa loxo ngir tamit nga jaay dëgg. Fa ndox daan taa, soo demee di nga fa fekk tepp tepp ya. Fa gor daan nekk ma nga fa ba tey. Donte pexem jigéen ak buur bu saay-saay lu màgg la. Pexem jigéen moo tax sunu maam Aadama génn àjjana, moo tax Yuusufa tàbbi kaso. Pexe buur bu saay-saay moo tax Muusa gàddaay réewam. Bul fàtte abonné wu ci compte bi te nga partagé vidéo bi. Bul ko fàtte like. Abonné ci compte bi ndax sa compte la.